Marnane TV, la chaîne Mouride. Tey nag ñu ngi leen teewal fi nga xam ne moom moo di ci Baye Fall gi ngir dégtal leen li nga xam ne moom moo di ay ndog yi fii ruusee nañ ko baaxoo di defee koor gu jot rek. Ñu ngi dend ak Serigne Bassirou Diouf, bokk ci jëwriñi Serigne daayira Serigne Bassirou Fall Alxuraan yi tubaarikàlla. Moom la ñu daal di jébal kàddu gi ginnaaw bi ñu ko nuyoo ba ziar ko, mu ànd ay nuyoo ak ziaram, ñu dugg ak moom ci li nga xam ne moom moo di waaram liggéey bi. Serigne Bassirou, asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen waa Darou Marnane TV, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkkuwaat ci yéen, di wax ne Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm, Yàlla na nu ko dolli ñu bokk ñun ñëpp, mboolem jullit, rawatina mboolem murid yi, rawatina nag mboolem Baay Faal yëpp nag. Ci li nga xamante ne mooy jéego yi leen fi andi moo ñu fi bàyyi ñun ñii. Loola mooy nekk fi di ñaa sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall mi waral lii, di santit waajur yi nga xam ne ñoo nu boole ci lii. Ginnaaw bi ñu santee suñu borom, sant Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, sama borom yàggal ko te wéral ko, di ci toftal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall mii nga xam ne mooy nekk fii jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf. Di santaan nag sunu jàmbaar ja Serigne Bassirou Fall alxuraan, di ñaan sama borom dolli ko ay leer te taas ñu ci barkeem. Ci biir cant googu ñu sant sëñ Bassirou Fall alxuraan nag, dañ ciy dugal jàmbaar ja Cheikh Modou Fallou Fall nangu ndigal, ndax lii lépp mooma tey. Ginnaaw bi nga xamante ne Cheikh Abdoulaye Mbacké jox na leen suuf si, da koo dénkoon suñu jàmbaar ja moom Cheikh Modou Fallou Fall, da koo dénkoon Cheikh Bassirou Fall alxuraan, mu di ko saytul suuf si. Nga xam ne diggante 85 86 biñ ko joxee sëñ Modou Aminta Fall, Cheikh Bassirou Fall alxuraan la fi dénkoon suuf si, mu dël fi daara muy saytu àll bii. Lu tolloog 4000 pakk yu tegal moo nekk fii ci li nga xam ne mooy Baye Fall gi. Loolu nga wax nag, ñun dañ cee santaat bu baax, am ci kontaante, ndax la tax mooy sunu jàmbaar ja sëriñ Bassirou Fall alxuraan lii daa do bokkoon ci ay bëgg-bëggam, muy kër Cheikh Ibrahima Fall am ci biir Touba gii. Lépp lu ñuy defal Cheikh Ibrahima ci Touba, ñu koy defee fii ci kër gi. Kon ni nga ko waxee, bu fekkente ne Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda ñëw na fekk mébétum sëñ Bassirou Fall alxuraan mu àggale ko, ndax bés bi Serigne Touba gërëme woon Cheikh Ibra ñu ko doon defee Daaru Tiwaawan, Serigne Bassirou Fall alxuraan da koo andi woon fii tey. Bi mu ko andee fii, moo fi njëkk a taal waañ togga fi. Bés bi Serigne Touba gërëme woon Cheikh Ibra, sëñ Ba alxuraan moo ko njëkk a togge fii tey, fii muy fii ñu def waañu ndogu yi. Kon bu loolu amee, ñu bokk ca ña fekke woon ba sëñ Bass alxuraan di tef fii waañu ndogu yi, waañu guddig maam Cheikh Fall, ndax bi Serigne Touba gërëme woon Cheikh Fall, Serigne Bassirou Alxuraan moo ko yor di ko màggal, moo ko njëkk a jëlee Tiwaawan andi ko fii ci kër maam Cheikh Fall, ne lu waay man di def feneen daa ñibbi si kër borom, fii mooy kër maam Cheikh Fall. Kon bu ko Serigne Touba gërëmee, bésub ngërëm bi fii lañ koy defee. Loolu mi ngi tombé woon nag 1900, waaw, astafurlah, 2009 la tombé loon. Ñu di ko fi doxal, di ko fi doxal ba suñu doonee tey sëñ Bassirou Alxuraan wuy ji sama borom. Bi sama borom dogalee mu wuy ji suñu borom nag, sëñ Amdi Modou Mbenda Fall mii, yàlla na fi yàgg te wér, ñëw daal fi njëkk a taal ndogoy Cheikh Fall yi ci kër Cheikh Fall gii. Kon loolu ñun dañ ci am mbégte mu wér ak kontaan gu wér a wér, ndax daa doon lu sëñ Bassirou Alxuraan bëggoon moom la def tey, moom sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda. Ci biir liggéey bi, maanaam bu ñu xëyee, mboolem ku fi yor cin rek gi gis mbu moo fi gis rek mandargam borom cin moo lam nekk la, ñëpp fi daje si 6 heures ci fajar ba boog ñu ci ëpp 6 heures ci fajar lay tàbbi si fii. Buñ fi tàbbisee, li nga xam ne mooy saytu liggéey bi, li xeetu pomme de terre beeg soble bi, dañ la koy jox nga saytu ko, xolli ko, fij ko, defar ko mu sell, nga denc ci bool yi comme nii ñu ko def nii. Ñu toog di xaaraat ndigal, mbooloo mi li gën a yokku ba saa borom dogal midi. Bu midi jotee nag, ci la ñuy jaar di jëlee diw gi nga xam ne moo war a doxal pomme de terre bi ak ndawal li, daal na koy joxaat, ñu soog a taal. Danoo noppi daanaka ngeen agsi. Buñ taalee nag, dañ koy daal di def comme ñii rek, kenn ku ne am nga pas-pas, danañ la woo ci cin li nga ñëw, donte benn yoon nga yëngalit, da nga dem ci cin li yëngal, ñaan ci li nga bëgg. Bëgg-bëgg murid yi nag mooy li ci ëpp doole mooy Serigne Mountakha Mbacké gën fee yàgg te wér rek, ndax lii lépp mbégte mi mépp moom la, di ci toftal jàmbaar ji nekk ci biir. Bu ko defee danañ ko saytu ñoom ñii ñëpp tey, képp ku nu woo fee Boo jógee ne bërët daw jàll, da ngay fay alamaan. Ab yar bu mat sëkk, da ngay dox ndànk ak la ñuy yëngalit wala pomme de terre wala lu mu mën di doon, ku ci nekk boo ci rotalee benn benn pomme de terre buñ fij ba noppi wala benn soble buñ fejar ba noppi, boo ko rotalee da ngay fay alamaan. Ngir lan? Ngir dañoo nekkal suñ kilifa lu jëm ci kilifaam. Kon nag ku nekkal sa kilifa ci lu jëm ci kilifaam, mu waroon caa nekk, nga nekkal ko ci yar bi ak dal gi ak dolleeku gi ak lu mu gën a wormawu, da nga cay taxaw. Jëwriñ yi nekk fi yëpp, bu dee fii moom jëwriñ ci jigéen ci soxna Ndiaye Guèye la, bu dee jëwriñ ñi góor ñi Serigne Modou Diop la, moom mooy jëwriñ ñi nga xamante ne moo ñooy waa kër Serigne Bassirou Fall Xuraan gépp nag, ak mboolem ñi nga xamante ne doon daje ci waañ wi. Ndax lan mooy gis nga ko, yaa ko gisaat sa bopp. Bu noppee dañ koy yekkaat ci bool yu sell, defar comme sell, ñëw tegaat ko fii. Suñu yéene, suñu bëgg-bëgg mooy buñ sañoon sax bët du ci tege, waxuma la ak poussière. Buñ sañoon bët du ci tege, waxuma ak poussière. Xanaa dadi lu mënta ñàkk moo waral muy ñu koy defaat nii, waaye luñ ci gën ci mën koo waggar ak fonk ko rek dañ koy def. Mboolem ñi nga xamante ne ñoo nekk fii nag ñëpp, loolu mooy seen mébét, mooy seen bëgg-bëgg. Xool nga ko nii, ku ci noppi li nga koy def da nga koy sellal ba mu sell, nga wut morso bi yéwén muure ko, maanaam ngir rek wormaal ko ba luy ngelaw ak poussière du ci teg, du ci dem. Bu loolu lépp jàllee nag, buñ jógaatee fii ban wooñu ñu jëm jëli li nga xamante ne mooy bool yi ñu ko war a defaat, yeneen bool la waat yu bokk te yeneen yi ñuy toggee, yoo xam ne moom ca biir lay jógee ñëw fii, ngelaw du ko gis. Bu ñëwee, buñ ci sottee ba noppi, dañ koy ubaat, yenuwaat ko, soo ko yóbbu ca biir. Ñi koy yenu it nag dañ ne képp koo xam ne sol na tubéy jàmbur, ku sol tubéy jàmbur bu mu yenu ci ndogo yi, ku sol tubéy jàmbur, maanaam murit moom daa am yére yu moome woo. Kon dañ ne ku sol yeneen yére yu bokkut ak li sëriñ bi bëgg, bu mu yenu ndogo yi Sëñ Bamba yi. Daa ciy dolliwaat, ñun ñii di ko yenu dañ noo wax ñu yor am musuwaar wala sarbet wala kaala. Ngir lan mooy boo ko yenoo diggante mën nga fee ñàq, boo ñaqee di ko yenneeku, ñaq yi mën na cee tox, du wor ma ji. Dañ lay wax na nga ko fomp sa kanam ba mu set wécc. Boo àggee da ngay taxaw, ñaar jàpp ko yenni la, nga amuk dal ba yennee ko, jëlaat li nga xam ne mooy mandarga min la jox teg ci bool bi. Am na ñu fa nekkaat ca biir ñoo xam ne bu accès rek ñoom ñoo koy daal di saytuwaat, daal di jëlaat ay morceau yu ay perméable la ñuy jiital ci kaw, tegaat ci morceau yu weex tal, soog cee teg mburu mi muy àndal. Loolu lépp ngir rek nu mu gën a war ma woo. Ñu daal di woote waat ñeneen naat ñëwaat, moom it fas yéene koo jëlaat teg ko ci oto yi. Ñooñu ba tey war ma jooju nga xam ne ci kanam tuuti boo duggee da nga ko gis, bañ na ba ñi nga xam ne ñoo koy saytu ca biir, kenn du ci taxaw, sukk ngay def. Lu bool bi yàgg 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 da nga sukk xaar ko ban wormaal ko ba noppi, nga ne ñokket ndànk, kenn par kenn, kenn par kenn. Suñ la yenee nga dox dem, keneen ñëw ñu yen ko mu dox dem, keneen ñëw ñu yen ko mu dox dem, ba keroog bool yi mat ñu teg ko ci oto yi soo ko daal dem. Loolu sëriñ bi bu noppee ba mu génn ñaanal taalibe yi, dénkaat leen. Lim ñuy dénkaat it mooy comme li ma la wax fii ci tàmbali gi rek, yar bi. Ndax danaan leen da ngeen a jëm seen kër kilifa kilifa, ku jëm sa kilifa kilifa nag, yar bi nga wan sa kilifa bu ko raw na nga ko wan kooka. Wax ne oto yii di dem ak ñi ni dajel ak ñiy rombanteeg ñoom dañoo xamut, waaye buñ xamoon bu neen ndogu Sëñ Bamba yi départ na dañuy taxaw. Ndax diggante Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall ku fi dox moom yaakaar naa lu la def lu ne moom yaa ko cooke. Ndax Sëñ Bamba, Cheikh Fall bu jógee jëm Sëñ Bamba moom lu dox diggam ak Sëñ Bamba yaakaar naa moom da lay fel jàll. Murid yi yore di demee nag mandarga moom la ñuy doxee, waaye nag da ci am ñoo xam ne la leen di dimbale mooy ñu bombante rombante gi ni rombe rombanteeg waa kër Cheikh Fall ñi jëm kër Sëñ Bamba dañ ci am faju waajo. Kon dañ ciy barkeelu, ndax da nga romb koo xam ne mbégte mi muy àndal, ndax bëgg na ko, yéene na ko, te saa borom dogalul man-man ba mu am pas-pasu yéen na waaw leen góor jaajëf jooje mu tubbee ca xol ba, fu mu mën a jaar saa borom da ko ciy fay. Ndax lu xéewal la goo xam ne daa jógee kër Seera Faal jëm kër Sëñ Bamba. Kon kun romb nag, kun romb rek rombanteeg yow, doonta ñi lay romb tàngal nan sab xolit, na nga bëgg xam ne xéewal képp la ci yow. Ndax du lu yomb, du lu yomb de. Jamono jii ñu toll gis kuy liggéeyal Sëñ Bamba du lu yomb, waxuma nag ngay rombanteeg moom wala ngay jëflante ak moom ci kaw yoon wi. Kon képp koo xam ne Baay Faal yi jóg nañ, nga yor oto, nga yor sa tànk di rombanteeg yow, nun la man def, na nga bàyyi xel ne ambulance bu xasee yàpp am malade jëm hôpital, Fekk eggut hôpital, comme bu sereen gi xasee jib, oto ba mu mën doon daa war a droite ba mu àgg. Jamono jii nag ñii ñoo raw ambulance, ndax li tax mooy ambulance moom day yuuxu yàpp ñu soog a xam ne ambulance la. Kii nag li muy def ci baatin la koy defee. Kon buñ xasee jóg rek nan bàyyi xel ñii fan jëm ak li leen tax a jóg, ndax it dëkk bi, dëkk bépp ñi fi dajee ñëpp sëñ Bamba leen fi andi. Kon ñun Baye Fall yi demit nag nan bàyyi xel ne suñ moroomi taalibe bi rek lañuy romanteel. Kon luñ mën di jëflante ñoom it nan xam ne na doon ab yar ak dal, ndax suñ mbokki taalibe képp lay jëflante, ndax koo fi gis da ngaa bàyyi sa lépp ànd ak sëñ Bamba. Sëñ Bamba la fi andi, ñun sëñ Bamba ñu tax di def. Kon buñ dajee ci yoon wi nan xam ne ñun ñëpp ñoo bokk sëñ Bamba, ñoo bokk benn teen bu ñuy naane ji. Kon lu mu métti métti ak lu mu tàng tàng nan bàyyente xel ci suñ biir te xam ne ñunu nee na danoo bokk lu mënta séddoo. Muy leen muy danoo bokk mbokk ruu ak ruu nag boo ko bokkee nit kenn mën cee dindi wàllam bàyyi ka ca des. Kon nan bokk di rafetal di ànd te jëmm Yàlla ji tax, ndax lii gis nga ko nii tey jii muy sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend mii daa am fu ko Seera Fall dénkaane woon, mu nekkoon fa Baay Fallub Seera Fall di fa doxal. Bi mu demee ba Seera Fall soxlaal ko boppam, da koo daal indil boppam nag mu sancal ko kër boppam gii. Xam nga fi tabax nañ ko lu yàgg, 2001 2002 fekk na fii doon kër Seera Fall, waaye nag taxutoon booba sëñ Modou Mbenda fi, sëñ Sey Jëmb jaar na fi, waaye nag xaj na booba Seera Fall nëmmutoon ñu sancal ko kër gi. Kam yóbbu woon feneen mu nekk fa doon ko fa ab Baay Fall di ko fa jëfal. Bi mu demee ba war a sanc nag kër gii nag moom la woowaat nag mu ñëw sanc kër gii. Te ñun liñ ci gën a kontaane waate mooy ñoom ñaar ñii di sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda Fall ak sëñ Bassirou Fall alxuraan, seen ñaari waajur yi dëkk boobu di Njëkkër ma jéey, ñoom képp mboolem dëkk boo fi gis bu Seera Fall sanc wala mu yebal fa njabootam, Njëkkër ma jéey rek moo am ñaari doomi Seera Fall yu fa nekk. Njëkkër ma jéey moo am ñaari doomi Seera Fall yu bokk menn benn dëkk bu nekk. Loolu it mooy diggante sëñ Mbacke Fall moo jur sëñ Bassirou Fall alxuraan, sëñ Modou Mbenda Fall moo jur sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda mii. Bi mu leen yabalee nja dane sëñ Mbacke Fall moo jur sëñ Bassirou Fall alxuraan nekkal penku bi, sëñ Modou Mbenda Fall nekkal sowu bi. Kon am na lum namoon loolee nag mooy lii tey. Misaal mi ma jox mooy sëñ Bassirou Fall alxuraan moo njëkkam taal fii ay taal yoo xam ne Seera Fall. Waaw góor waay soxna si, loolu da ci am solo bu baax a baax. Gis nga ñii vert blanc yi drapeau àjjana bi, ñii mooy waa kër sëñ Amdi moom sëñ Modou Mbenda ñoo nekk nii, ñoo sol vert yi ak blanc bi. Waa kër sëñ Bassirou Alxuraan mooy ñii taxaw di wax ak yéen, ñii sol noir blanc bii moom ci seex yi Serigne Touba seexal, seex yi ba seexal seeni maam ñoom la, mooy waa Baye Ndiaye. Bu dee ñële ca koñ ba ñoom it ñooy ñi nga xamante ne waa kër sëñ Modou Fallou Fall ñuy wax booloo baax ves maro bële, ñoom it waa kër sëñ Saliou moom sëñ Soxna Fat Saw la, ñu gën leen a xam ràññee ci waa kër sëñ Bàcc Fall ngàcc borom ngàcc Fall. Nga duggaat ci digg bi am nañu yor bul baxa noir bi, moom it sëñ Idali Fall doomi sëñ Modou Moustapha Fall moom it nekk fi, sëñ Moustapha Fall wala sëñ Khalifa Fall di waajuram moo fi nekk. Nga duggaat ci digg bi am na ñoom it ay seex yu ñuy wax waa kër sëñ Mën Njaay ñaay, ñoom it ñu ngi fi. Nga demaat nii mooy soxna yii toog, ñoom it waa kër sëñ Moustapha moom soxna Faati Kan, moom it waa kër sëñ Modou Moustapha Fall lan tey seen dooma fi ne di sëñ Moustapha Fall moom sëñ Fallu Faati Kan. Nga duggaat nii ci ginnaaw am na ñoom it ñu ñuy wax waa Mbodiène, ñoom it ci seex yi Seera Fall seexal seen maam ci leen bokk, muy waa Mbodiène. Nga defaat nii moom it ñii solaat baxa bi ak blanc bi, ñoom it waa kër sëñ Modou Moustapha Fall la, muy sëriñ Seex moom soxna Astu Njaay, ñu koy wax sëñ Seex Mbàkke Fall. Nga yokkaat ñee moom it doon waa kër sëriñ Seexi Mbayeen yi. Waaw, nga xam ne ki fi newoon daaw mooy sëñ Seex Mbay Yaaram, moom it sama borom yàlla na yokk ay leeram taas ñu ci barkeem. Sëriñ Seex mi fi nekk sama borom yàggal ko, mooy ñi sant Mbay, ñoom it Seexi Seera Fall yi la. Vees bële bële moom it waa kër sëñ Ibrahima Fall lan, ñoom it ci njabootu sëñ Modou Moustapha Fall lan. Sëriñ Seex Fall moom sëñ Ibrahima moo fi nekk, yàlla na fi yàgg te wér. Ñi ci toppaat moom it di waa kër sëriñ Seex Ndiaye Mbeng, moom it bis ni ki tey ñi may wax ak yow moo fi nekk jataayub sëñ Modou Moustapha Fall. Ginnaaw bi sëñ Seex jëmb demee moo ko fi wuutu, yàlla na yéen bi yàgg Te diis tam attan ko te yàgg lool ak moom. Noonu daal la demee. Ñi des moom mooy ñi ma la waxoon rek, noonu la liggéey bi demee. Ñëpp it nag kenn ku ne ci bu fi mbooloo mi teewut am nga ñoo fi bàyyi ñoo xam ne 6 heures de matin dana leen fekk ci mbaar mi. La war a génn ñu jox leen ko, daan la ko génneel toog di la xaar. Dañ tey nekk nag ba nga fekk leen ci rek. Loolu noonu la demee moom it.
Ñaata bool ngeen di jëlee fii ngir di ko yóbbu? Ndax benn fan koor gi ba 29 fan wala ba 30 fan yi, ngeen benn lim bi ngeen yóbbu rek moom ngeen yóbbu chaque jour wala chaque jour day yóbbu?
Waa ci li mu bool yi, li nga xam ne moom lañ taal fii ak li war a ñëwaat fee ca mbaar ma, lépp mi ngi nekkoon 85 bool moom la. Waaye nag bu dee kumtee ma bool yi moom lim boobu lay toll. Waaye nag la ca desaat mooy da ngay def ay toftal, da ngay def ay toftal, maanaam ay téeméeri ay 10 xar, 20 xar yoo xam ne comme tey man suñ defaree suñ juróom benn bool nii ba noppi, dañuy defaat nag ay xar yoo xam ne ay 20 xar lay doon wala 30 xar wala fukk. Saa bu ñëwee da ngay gën a yokk, toftal ko ci ànd ay boisson ak bépp fruit boo xam ne da cee war a ànd ak ndox moom ñu toftal ko ci. Loolu mooy ay toftal moom it.
Maanaam bu ñu déggee daal kon ñi nga xam ne ñooy togg bokk na ñi nga xam ne ñooy takk li nga xam ne moo di bool yi, wala maanaam bokk na ñi nga xam ne ñooy yóbbu?
De ba tey kenn bokku ci sa morom. Ñiy togg fii suñ xasee togg ba noppi ba jëli bool jébbale ko, ñoom it noppi nañ ci. Ña ca biir ñoom it suñ takkee ba noppi ba yenu ko teg ko ci oto ba, ñoom it ñëpp noppi nañ ci. Ñeneen ay yéegaat àndaat ci oto ba kon ne dem jébbali ko sëñ bi waaw.
Tubaarikàlla, nga andil ñu tuuti benn leeral, ndax dañuy faral di dégg ñu ne Baay Faal bu ñu toggee ba noppi dañuy togg xorom sax duñ ko ci ñam.
Waaw, loolu de moo am fii.
Leeral yooyu bëgg nañ ko ci am.
Loolu kay mooy li ma la wax ca tàmbali ga rek ci wormaal gi, ndax dañ ko daan dégg ca ci sëñ Modou Aminta Fall ba tey ñi nga xam ne liñ jot a fekke muy sëñ Modou Aminta Fall lañ jot a fekke nag sëñ see jëmb ba fii may wax ak yow ak lii nii tey. Xorom boo ko ñamee sëñ bi daa xanaan boo ko ñamee rek yëg nga sëñ bi aw des. Fi ne soxna yaa ngi nii, soxna sii mooy xorom, loxoom lay gam-gam la rek, ña koy lekk nag ñoo xam sedd na, saf na xorom wala safu xorom. Waaye ñun moom amul kenn kenn ku xalaat ne da nga ci mos lu toll ni tarfatal ay ni du xorom du leneen moom. Ndawal gi boo ko toggee da ngay dem ba xayma rek làmb ak sa loxo wala nga wut paaka dagg mu dagg nga xam ne ñor na, waaye doo xool doo ko xam nu kii mënu mel moom waaw.
Tey di seen première édition fi nga xam ne moom moo di ci Baye Fall bi, ndax ku ne xam na ni tey ren lañ ko fi njëkk a defee moo juumee. Fi ngeen ko doon toggee ren, naka ngeen ko dundee?
Waaw, mooy li ma la waxoon rek, lii nii ren lañ ko fi njëkk a defee 2022 bii. Sëñ Bass Alxuraan 2009 la fi indi li nga xamante ne mooy bés bi Serigne Touba gërëme woon Seera Fall. 2022 ñu taal fi ndogu yi. Yéen ñi jàng tubaab kon xam naa bu ngeen xoolee at yi ay fukki at ak nangam fukk ak la war a demee. Maam ñun ñi nga xamante ne ban koy taal fii fee ay néegi sàkkete fi ne woon, keneen nekku fi. Buñ gisee lii tey mu am, ñun tubaarkàlla dañ koy dundee mbégte moo xam ne mën nañ ne xam na fu mu tàmbalee muy tey ji ñu ko tàmbalee, waaye xamuñu fu mu yem moom. Kenn xamu ko ndax daa dundal kër maam Seera Fall te ki nga xam ne mooy suñu yaakaar tey ëllëg loolu rek la bëggoon. Kon ku ko defal nag ñun nga ko defal. Ñun biñ ci bokkee danoo gën a amaat maanaam loolu ngeen tuddee courage yéen tubaab yi, waaye ñun dañ ci gën a amaat mbégte ak kontaante ak bëgg mu sax dëkk dàkk ba faaw nag ak mboolem jullit yi moom barke suñu Seera Fall.
Su ko defee sëñ Bassirou, waxtaan bi neex na, am na solo tubaarikàlla. Ko defee dañ lay daal di bàyyi nga ànd ay kàddu yu soññee, ndax itam tubaarikàlla jotaay bi mel ni moom ku fi taxaw balaa ngaa jóg faaw mu am soññee, kàddu soññee.
Waaw, soññee gi mooy ñun Baay Faal yi moom li war suñu diggante ak sëriñ bi passé wut, maanaam muy ay ndogu, muy addiya, muy ay tabaski ak lépp loo xamante ne lu war la sa digg ak sëriñ bi nga nekk ca jëru sëriñ bi dina ko soññe, ndax xam nga ko loo juddu sa baay di ko def, say maam doon ko def, sa baay di ko def ba tey jii comme ñi ma la wax nii wa ñi xam ne seen maama àndoo Seera Fall ba mu seexal ko, lam doon jëfal Seera Fall ba tax ñu seexal ko, xanaa ñoom duñ ñëw di ko bàyyi, dañuy ñëw di ko gën a feddali am déet. Loolu rek la soññee bi moom, kenn ku ne fa sa baay newoon wala sa maam newoon fa amoo pas-pas deltu ci waat gi, da nga koy gën a yokk rek mu gën a jëm ca kaw ca kaw ca kanam rek. Waaye dara loo xam ne maanaam luy des ginnaaw la, déedéet, xalaatee su ko. Ah, yow da ngaa sof di boo sofee nag sàggante li nga sof maanaam des ginnaaw, loolu gàcce la sëñ bi, loolu gàcce la mu réer, loolu moom gàcce la ci mbooleem ab murit rawatina Baay Faal moom, ndax ñoom lu man rek murit yee ko tax ñu man murit rek la sëriñ bi sagoo, sëriñ bi murit rek lay sagoo. Kon moom daal Gën a jàpp, gën a gëm, gën a wóolu, gën a yaakaar te am pas-pas fas yéene dox rek. Waaw, am pas fas yéene dox rek. Ñoo gën a kontaan. Kon ñu sànni ci ñaanu Sëñ Fallu gi bu dee tënk nañ. Dégg naa Sëriñ Fallu dana wax naan yow suñu borom wuyu ñu tooñ la bu mu tax nga tëjuñu, xamal ñu tur wi ngay woo ruyu gaa yu baax yi lay woo. Suñu borom bu wër suy nee ci kaw nee ko cëng ci suuf, bu nekkee suuf nee ko sulet mu génn, su génnee te sori nee ko ñodeetal murid yi mu jege, su jegee te tuuti day gaaw a jeex na ne gàññ, su nee gàññit na barkeel, su barkeelee nan la ci jaamu, sun la jaamoo nangul njaam gi, nan fi yàgg sagam dee mënta ñàkk, daan ne xaaf xawaawun xàpp sax dëkk dakk xaar-xaddi fii ci Touba, nan fi ne ba mu soob la yow suñu borom, buñ la tooñ mukk, mbaa suñ la tooñee tànn ko ba mu set nee ko wurru fu ko kenn dul gisee, bu ñuy faatu nag ñu mal alxeesu bu kenn sukuraat, ndax bu sukuraat yàggee saali day dugg, te buñ saalitee dañuy fàtte, te ku fàtte yàqu. Boole ñoog sëñ Bamba ak maam Seera Fall mi yor suñuy mbir, xam ko am ko man ko sañ ko, xéewal gi wëriñ fii ci Touba te buñ ko wëri, barkab Seera Fall. Waaw.
Amin yaa rabbal alamin. Tubaarikàlla sëñ Basirou, sunu xol daal dinay sedd ci moom bu baax a baax. Mu nekkoon sëñ Basirou Diouf murid bi, tubaarikàlla ci waa kër sëriñ Basirou Fall alxuraan ci liggéey ba am solo boobule. Mbokk yi, jaa ngeen jëf, dig daje ne beneen jotaay lay doon neem soob na sunu borom.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.